Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, su ngeen gisee jataay bi nga xam ne moom lan toog fii tey, muy jataay bu taaru bi, ngeen xam ne am na luy waaj a xew. Ana lan mooy waaj a xew? Mooy bisub jàmbaar joo xam ne moom lañ wax Serigne Abdoulaye Diop. Mooy jàmbaar ji nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu waxoon na ko: Abdoulaye, àndal ak sa waajur nga yore ko ay yéeram. Mu yor yére yooyu ay at, yére ya faggut, tilimut, ràpput, la ca war lépp mu def ko. Bis boobee nag moo jublu si bis bi nga xam ne bi at mu jot dañ koy def ci 22 fan ci gàmm, ci aw gàmmu. Ñu toog fii tey ci ndigalal Serigne Malick, jàkkaaroog njabootu Sëñ Abdoulaye Diop gi toog, Serigne Cheikh Mbaye nekk kilifa gi, sëñ Khalifa tooga nii, sëñ Serif tooga nii, sëñ Xaadim tooga nii, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ak Serigne Cheikh Assane moom Serigne Na Omar. Ñu fas yéene nag, fas yéene leen woo ak waxtaan ak yéen ci lan moo waral bis bi. Bis boobu nag, bokk yi, bisu cant la. Ca suñu borom ma wax ci alquran ne: la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Bu ngeen sante ma dolli leen, bu ngeen weddee ëllëg sama mbugal lu tar la. Waaye bis boobu te bokk yi, bisub ñaan la, bisu fàttaliku la. Moo tax suñu borom wax subhanahu wa taala wax ne nan koy ñaan mu ñu may. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaan mooy ngàndaayul ab jullit. Moo waral ñu koy fàttaliku, fàttaliku boo xam ne képp koo xam ne ñëw nga ca barabam bee di Tuubaa ngay, lépp loo xam ne da nga ko faa soxla, suñu borom dana la ko defal. Ndax barab boobu ñu koy defee, bokk yi, mooy barab bi nga xam ne moom la sëñ Omar Diop radiyallahu taala waxoon ne ku sa aajo nata faju doo fa dem. Muy barab boo xam ne kon barab bu faj aajo la. Waaye jëmm ji ñuy fàttaliku ba àddina tukki, suuf du ko fàtte, xob yi du ko fàtte, ni doomu aadama yi duñ ko fàtte. Mooy la shaar ba waxoon ne: xad maata xawmun wa ma maatan makaarimuhum wa aasha xawmun wa hum indallahi amwaat. Am na jëmm yoo xam ne ñi ngi ci biir suuf, waaye lan fi bàyyi ci suuf, lan fi bàyyi seen gannaaw ñu di ko doxal, moo waral xel yi ak xol yi ak jëmm yi ak melokaan yi du jug ci ñoom. Jëmm ji nag sëñ Abdoulaye Diop mii ci la bokk. Ak am na jëmm yoo xam ne ñu ngi ci suuf di dox, waaye saa yu ñu fi jógee ñu fàttaleen. Kon moom loolu dalu ko. Bu ko defee, bokk yi, ñu fas yéene nag kàddu gi ñu séddale ko ci ñett. Gu ci njëkk mooy danañ jox Serigne Mbaye mu woote ci turu daayira bi nga xam ne mooy fédération Kër Sëñ Abdoulaye. Bu noppee danañ jox Serigne Khalifa mu woote ci turu Serigne bi. Bu noppee des na leen wax programme bi nan lay tëddee ak nan la bis bi demee. Kon bisimilah, sëñ Mbaye.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi ñuy seetaan ci biir réew ak bitim réew, comme ni ngeen ko déggee al imaamul akbar Cheikh Abdoulaye Diop waxee ko noonu la ñuy jëlee kàddu ci ndigalal Serigne Cheikh Abdou Mahfous mi nga xamante bi ne mooy jëriñu fédération Serigne Abdoulaye Diop. Serigne Cheikh Abdou nee na mi ngi soññ mboolem cellules yi nga xamante bi ne ñu ngi ci biir réew mi, waaye rawatina cellules yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, di leen xamal ne bépp coordonnateur boo xamante bi ne jokkoo na ak yéen, lépp lu ngeen ko mas a jox lu ne agsi na ci moom, waaye defal na leen ko ci liggéey Serigne Touba bi. Kon mi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, kenn ku ci nekk fa nga nekk, Yàlla defal la xéewal yi saawan baawan ba màggal gii nga xam ne moom lañ ci jublu, moom la ñuy dëgmal, kenn ku ci nekk la la ci war nga def ci lu kawe sa njort. Waaye mi ngi leen di fàttali nag, di leen wax ne cant la, comme ni ko imaam waxee, te ko cant bernde, te ko bernde rendi. Kon kenn ku ci nekk ci yéen ci cellules yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy dégg, muy bi réew ak bitim réew, ku mataloon ku ne na nga ñasaa, na nga ñaraasu, waaye ku matul woon ku ne na nga fexe ba matal. Ñi nga xamante bi ne tàmbali wun tamit nan fexe jaaju, ndaxte li nga xamante bi ne mooy doxal màggal gi kat koppar dong la. Kon moo ngi ñaan ci Yàlla suñu borom subhaanahu, képp koo xamante bi ne ñëw nga fa mbaa nga am pas-pasu ñëw fa, Yàlla na Yàlla faj say aajo ci saayir ak baatin. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokk ci lii di bokk taalibe yi, Serigne Malick Diop, xalifa Serigne Abdoulaye Diop, di xalifa Cheikh Omar Diop, toogee ca ngay Daaru Njaay, mooy nuyu mbokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp, di wax ne bis bi mu daan wooteel woy juróom Serigne Abdoulaye Diop, doomi Cheikh Omar Diop, ca ngay yegg seeti na. Mi ngi dëppoo 22 fan ci weeru gàmmu, di le 8 octobre, dimanche ji ñu jublu. Jëleen ndigal fa mu ko daan jëlee, muy sëñ Moussa Mamet ak sëñ Mountakha Mbacké mi jiite yoon wi. Mu mel ne bëgg na képp koo xamante ne bi ne yaa ngi aju kër Cheikh Omar, rawatina sët yi di rakkam yi, kenn ku nekk nga waajal ko, xam ne communiqué bii mooy sa ndaw, mooy sa bataaxel. Di ko yëgal mboolem seexi Daaru Xudoos yi, tàmbali seex Alaaji Mbàkke Géey ak képp ku aju ci seex yi. Di ko yëgal bokki mbégeen yi, di ko yëgal bokki cuneen Seex Mor Cuun, di woo nag njabootu Seex Omar Diop, taalibe yi ñi dëkk ci réew mi ñëpp nag ak ñu nekk bitim réew, ñu jéem a teew ci bis boobu nag. Bisu alxuraan la, ndax borom bis bi moo santaane woon ne bu ma leen jiitoo, lépp lu jëriñ ku nekk ba sax na ngeen moo koy defal ba ngeen ma koy Ba ba ngir may fekk si loolee nag boobu ba léegi noo nga ci moom lañu yeesalaat tey jii, bëgg na ànd ko ñëpp. Mu mel ne sëñ Ablaye Diop lenn ci njabootam gi jiitu muy sëñ Modou Ablaye, sëñ Bay Xëri, sëñ Mahfous, sëñ Assane Xëri, sëñ Cheikh Malick, sëñ Talla, ñoom ñooñu seen bis yooyu seen njaboot yi ñu ngi ropp ci gannaaw sëñ Malick muy xalifa bi, àndandoo ak moom dugal seen bisi baay yooyu ci bis boobu. Ñuy ñaan lépp luñ fa ñaan Yàlla na jëriñ sëñ bu jëriñ ca julli yi nag ba sax yëpp la ci suñu wàll Yàlla ñu jëriñ. Comme bis baa ngoog ñu waajal ko, képp ku fa teew Yàlla Yàlla faj aajo. Ñoo ngi woo waa Daaru Salaam, mu ñoo ngi waa Palen, maa kër maam Cheikh Fall ak waa kër maam Mor Diarra, di woo maam waa kër Ba Ablaye Bousso, di woo julli yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, kon bis baa ngoog, woote baa ngoog, ndigal laa ngoog, noonu ngeen xam ne noonu la ko sëriñ bu bëggee. Ñu fas yéene indi ne programme bis bi mooy buñ xëyee dañ jàng alquran ba waxtu tisbaar jot ñu julli, daal di bernde. Buñ bernde ba noppi, bu demee ba 5 waxtu ci la sëriñ Xaadim Gueye fas yéene tàmbali jàng. Bu demee ba 6 waxtu ci la sëñ bi fas yéene def cérémonie officielle bi. Ñu di ko fàttali mboolem képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, rawatina njabootu sëñ Omar gi, li tàmbali sëñ Assane mi nga xam ne mooy caat ba ci sëñ mooy taaw ba ci sëñ Maxtaar mi caat, di ko fàttali njabootu Cheikh Ahmadou Khadim gi radiyallahu taala anhu, li tàmbali Cheikh Amadou Moustapha ba ci Cheikh Amadou Mourtala. Kon bis bi moom lañ leen moom leen mooy nekk noonu di le 8 tembeeg dimanche bi di ñëw incha allah rabbi. Ñuy woo jullit yëpp rek ci li suñu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa rasul ida daakum lima yuxyikum. Suñu borom nee na buñ leen woowee ci lépp loo xam ne Yàlla akub yonente moo tax ñu di ko woote, na ngeen wuy ji, ndax ku dem ku ne da nga fekk lu dund sab xol. Ca barab la boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sab xol dund, soo dikkee da nga ko fekk. Kon ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn, ci ndigalal Sëriñ Malick. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu taala sëñ bi ñaan.
إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو